Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi leen di baalu aq te di leen baal aq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ci jégal ñu ñëpp. Bokk yi, ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, muy Zilhijja. Di leen ndokkeel ci fukki fan yi nga xam ne bokk na ci fukki fan yi gën a màgg ci at mi, ci ay jëf, ci ay wax, ci ay yëngutu ak ci ay dal. Muy fukki fan yoo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga man ko, lépp loo doon def ci ak ibaada, muy ci ak jaamu, nanga ko gën a góorgóorlu ci gën koo yokk, te xam ne lu ñuy fulandi lay doon. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg a fàttalante ak yéen mi ngi jëm ci lenn ci attey tabaski, lenn ci attey tabaski. Xam ngeen ne tabaski, bokk yi, dafa bokk ci sa'airullah, mooy jëf yi nga xam ne jëf yu am xiima la, yu am valeur la ci lislaam, jëf yoo xam ne tiyaaba yi ci nekkit kenn mënu koo takk. Mu war ci ñun kenn ku nekk ci ak manam mu màggale ko noona, ndax suñu Borom dafa wax ne: wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Képp koo xam ne da ngaa màggal sha'air yi lah yooyu, loolee bokk na ci taqwa alqulub. Mu bokk ci li nga xam ne moom tabaski te sunna yonante bi alayhi salaatu wassalaam yi nga xam ne Yàlla daf koo jagleel ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donte dafa jaar ci Seydina Ibrahim ci ndigal li ko suñu Borom joxoon, waaye si tawfiiqi suñu Borom nag, ci toppaloo gi mu toppaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam millatu Ibrahim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw mu jël loola tamit jagleel ko mook ummaam, muy xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral xeet yonent bi moo gën ci xeet yi: kuntum xayra umma uxrijat linnaas. Lakka la nan la ñuy gënee waneen xeet nag mooy ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, mooy di digle lu baax ak di moytandiku ak di tere lu bon. Di digle lu baax boole di tere lu bon, ci lay gënee waneen xeet wu dul xeet yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo war a kon dundal gi ñu war a dundal tabaski ak jëfe gi ñu war a jëfe li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, bu boobaa nan ko ca teg ci alal kitaab wa sunna, alal kitaab wa sunna. Moo waral tabaski ibaada la, du aada. Ñu bari nag jàpp nañ ko aada, waaye laysa al udhiya bil aada, bal innama huwa min al ibadat. Ak jaamu la goo xam ne ci jaamu yi ni su Borom sant la. Moo waral kon buñ ko jàppe ay aada ba ciy jëf-jëf yi aada, léeg-léeg da nga gis ci jullit yoo xam ne bu tabaski dikkee lan cay def jëfi aada la. Léeg-léeg nga gis it ñu reyum xar, ñuy jël deret ja di taqal seenu jë wala ñuy ñaan seeni loxo, nan jàpp ne nan xam ne loola sobe la, ndax deret ja moom sobe la. Kon kum la taq rek sobe taq na la, julli mënatagul fekk dañu. Kon nañuy bàyyi jëfi aada yi ñuy jëf ci biir tabaski ca di ci jëf jëfi ibaada. Tabaski du aada, waaye ibaada la. Buñ ko jàppee aada, nan ko jàppe ne ibaada la ci ibaada yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu koo sant. Moo am ay charte moom tabaski, am lu koy yàq, am luñ sopp, am luñ ci daganal yoo xam ne mi ngi ci biir tabaski. Moo waral julli bu ci nekk la ngay njëkk a fas sa xol boo fas yéene tabaski mooy am ci yoolu borom bi subhanahu wa taala boo xam ne dana jóge ci moom ñëw ci yow, ngir fas yéenee jëf jëf ji nga xam ne mooy jëfi sunna ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Waaye ñu bàyyi xel ne maqsuud, maqsad bi nga xam ne mooy jubluwaayu tabaski bokk na ci mooy jëfe ndigaleel Yàlla yi borom bi subhanahu wa taala, waaye fexe ba tamit sunu xol taqwallahi nekk ci, nga xam ne deesu rey, deesu jëndum tabaski ngir bëgg diw tabaski na.
Dee su jënd tabaski tamit ngir ne njaboot ga tax ma di ko jënd, waaye da nga koy jënd ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon jëf ji nga koy jëf na doon jëf joo xam ne imtisal awamir la, ak mu jural ñu ak ragal Yàlla goo xam ne borom bi subhanahu wa taala bi ko sant yonente bi salaa sallam, yonente bi santaan na ko, santaan ñu ko, ñu jëf ko ci jëfin woo xam ne jëfinu ragal Yàlla la. Moo war Yàlla soxlawut yàpp wi, soxlawut dareet ji, lim soxla ci ñun mooy attaqwa. Lan yanaala Allah luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon Yàlla lim soxla mooy ñu jëfe ko jëfin woo xam ne ragal Yàlla lay doon ci ñun. Bokk yi, bokk na ci xikma bi tax nag Yàlla borom subhanahu wa taala sant ñu di ko def mooy sant Yàlla, ashukru lillah, mooy sant borom bi subhanahu wa taala. Ngir cant gi ni cant Yàlla ci jëfin wi danañu def tax ñu def ataqarrub ila Allah, ñu mën a jege borom bi subhanahu wa taala. Kon nan bàyyi xel ne xikma mashruiya bi tax suñu borom yoonal tabaski mooy ashukru, mooy ñu sant borom bi subhanahu wa taala ci jëf ji nga xam ne Yàlla sant nañu ko ngir ñu di ko jëf, ak jegeel gin ko war a jegeel ci tuur deret, deret joo xam ne deretu jaamu Yàlla lay doon ci ñun, ngir jëfe ndigal borom bi subhanahu wa taala. Moo waral mu wax ci alquran ne yow Muhammad, inna a'taynaaka al kawsar, jox nan la déggu kawsar, waaye nag fa salli li rabbik wanhar, na nga julli ngir sa borom ca nga rey wala nga loj. Kon nga xam ne l'islam du nangu nga njëkk a rey ca julli woo. Fa salli li rabbik, waaye nag wanhar, inna sa'ni ak huwal abtar. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel na kon Yàlla lim soxla ci loolu mooy ragal Yàlla, ragal gi nga xam ne moom la war ragal borom bi subhanahu wa taala ci jëf ji ni jëf. Bu demee ci al mazhab imam Malik, boo koy tabaski des koy man, ku ko mënul wàcc na la, du farata, sunna mu akkad la. Jullee moo ko gën a doon farata, aj Makka moo ko gën a doon farata, koor moo ko gën a doon farata. Te bu tabaski dikkee nga gis nit ñi di ci daj loo xam ne duñ ko def ci julli. Ñoo xam ne julli du leen wàcc. Ajjuma ji ñu nekk rek am na ci ñoo xam ne ngantal ajjuma du nekk ci ñoom, ca dara teewulee mën a julli ji ajjuma, ca seeni kër lañ toog duñ julli ji ajjuma. Mais bu tabaski jotee lañ cay daj duñ ko def ci julli ji ajjuma. Am ci ñoo xam ne waxtu juróomi salaatu xayru minan nawm wala julli tisbaar, julli tàkkusaan dañ koy dégg guddeeg bëccëg, du leen tax a bàyyi seen te dem julli ci jàkka ja. Ca li def ci tabaski duñ ko def ci julli, ca xamuñu ne tabaski du farata, julli moo ko gënoon farata fop. Ca bari na ci julli yoo xam, julli yoo xam ne duñ julli ci ay julli leen. Ca li ñuy def ci tabaski, ci xotti ya, cim xar, dégg nga, ci lijjanti ya, ci nangam ak nangam, duñ ko def mukk ci farata yi li Yàlla farataal doomu aadama bi. Ca la tax ñuy def tabaski ma bañ ñu mere leen, wala bañ seeni soxna mer, wala bañ nangam ak nangam, ca la ñuy def mënuñu te dara. Bokk yi, nan dellusiwaat suñuy xel, xam ne tabaski du farata, ku ko mënul wàcc na la. Imam Malik nee na li ngay jënd xar mi at mi doo ko ci soxla, at mi doo ko ci soxla. Bari na kuy jënd tabaski, facture courant ma nga ne bu fayu dañ koy coupé, robinet ma nga ne bu fayu des koy coupé, mën na am suba du am dépasse, mu dem lijjanti ji ba jëndum tabaski, xëy suba waa këram bañ a añ, bañ a leer. Loola moo teg boppam lu mu tegu, waaye lislaam tegu ko. Kon nan dellu si waa suñu xel yi ci xam ne bari na lu ñuy yàq ka jëf du diine, coobare nit ki doo nga lay doon. Tabaski du farata, liman istataa lan wax, ku ko man, ku ko mënul wàcc na la, ku ko mënul wàcc na la. Léeg-léeg nga gis nit ci def ci lu mënul, des na ko leb ci ku koo xam ne yaakaar nga ne da nga ko fay, waaye waxuñu rek nga lebum tabaski ba noppi, tabaski ma jàll amoo loo ko fayee, su boobaa yow wàcc tabaski wàccoon na la. Imam Malik nee na mënees na ko leb, waaye nag ci fay, ci fay. Moo war a léeg-léeg gis nit gàddu am xar te daral ga dikk naan bu tabaski ba suba ga la ma waa ji wax, tabaski ba ca suba ga mu ñëw nga naan say doom nekkuma fi, ne leen sama baay dafa génn, fekk yaa nga ca biir néeg. Loolu daray àdduna jëru ko ci kaw suuf, ku ko mënul mënoo ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu mënut, lu waaye mënul mënoo ko. Bul topp àdduna bii ak waxi nit ñi, dégg nga, ak li xew ci jamono jii, da ngaa war a def nangam, da ngaa war a def nangam. Nit ku ci nekk, balil insaanu ala nafsihi basira, kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp sa morom, bu la kenn dugal ci loo mënul. Nit ñi nag ci toll nii Toppandoo moo la ñuy dugal ci leen mënut, wala dégg waxi doomu aadama yi. Déedéet, Yàlla nañuy déglu, nañuy déglu Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ak suñu jëf ci Yàlla, ca bañ di comme doomu aadama yi. Doomu aadama yi lu ci bari ci ay njaaxu ñu kii rek lan lay dugal. Ñu bàyyi xel loolu, bokk yi. Ñu bàyyi xel ne soppees nañ ci xar yi ngay jënd, la nga koy jënd mooy li tee. Alal ju araam tabaskiwut, alali sàcc tabaskiwut, alali trian tabaskiwut, alal joo xam ne la nga ko amee baaxul tabaskiwut, jaay lu xaraam dem jënd ñu comme tabaski tabaskiwut. La ngay tabaski na doon lu sell, alal ja na doon alal ju sell. Léeg-léeg nga gis ci biir fi ñuy jaayee xar yeeg yu mel noonu, gaa yoo xam ne dañuy sol mbasin yu rafet, poos bu ñu jekk mu dem jëndum xar dikk teg seen bàyyi ñëw ñu bàyyi lam indi baaxul, bàyyi alam indi ci sàcc la ko indi, indi jox leen ko, bu ngeen ko lekk amoo leen tabaski. Wala nga këf ci fi jàmbur, yooyu yëpp ñu ngi koy gis. Day leen bàyyi xel yéen ñi dem ci barab yi ni jaayee xar di jënd xar, cay bàyyi fagaru seen i bopp ci li ngeen yor. Bari na ci ñoo xam ne la seen yi mbassin di rafet rafet, kun jekk sa poos yóbbu ko, xar mun yóbbu raaxale yóbbu, jàpp ne am nañu tabaski, amuñu tabaski. Tabaski alal ju sell la koy def, alal ju sell, alali sàcc tabaski wut, alal joo këf tabaski wut, alal joo amee ci lu xaraam tabaski wut, alal ju sell moom lañ tabaskee. Bokk yi, ñu bàyyi ci xel. Tabaski mi tamit na mucc ci ay ayib, ayib yi nga xam ne moom la bayaankat bi doon wax. Kenn ku nekk kuy jëndum tabaski na nga xool ba ayib yooyu yëpp nekkul ci biir tabaski mi nga soog koy jënd. Ci ñett nag ci la ñuy tabaskee, muy giléem, lu mel ne nag ak xar. Giléem ak nag mënees na ko bokk, waaye ci sart juróom-ñaari nit ñooy cotiser jëndu giléem tabaski dagan na, juróom-ñaari nit cotiser jëndu nag tabaski dagan na, mais am xar kenn du ko bokk. Am xar kenn nay jënd yóbbaale ñi ci des, kenn mën naa jënd moom yóbbaale waa kër gépp, waaye kenn du ko bokk. Ku ko mën nga def ko moo gën, waaye ab giléem des na ko bokk, nag it des na ko bokk. Bokk yi, kenn du tabaskee nag lu mel ne picc wala ganaar, donte am na xadis bu wàcc na Bilaal ibn Rabah ginaar ga nangam nangam, mais loolu borom xam-xam yi ñeneen laysa lana dalil, du loo xam ne saxiix la. Waaye kenn du tabaskee xayawaan wasiya yi, lu mel ne kéwél lu mel ne picc yeeg yu mel noonu, kenn du ko tabaskee. Bokk yi, kon min bahimatil an'am ci ñett la, mooy al iblu giléem, al baqar wal ghanam, yooyu dañuy tabaskee. Bokk yi, kon buñ bàyyee loolu xel danañ xam ne Yàlla tëgut benn bakkan lu mënut. Kon nag kenn ku ci nekk ci ñun góorgóorlul ba boo ko mënee nga def ko, soo ko mënul ci wàcc na la. Bu ko defee tamit ñuy fàttali jullit yi, jullit tabaski dafa war a teel. Kon ñi ngi sàkku ci ñépp it ñu teel a ñëw, ñu teel a ñëw. Jullit tabaski dafa war a teel. Ñi ngi sàkku ci ñépp it ñuy teel a teew ca jataayu jullikaay ba, ndax buñ jullee ba noppi xutba soog di jublu ci jublu yi nga xam ne moom lañ sariya sant. Waaye nekk ba 11 heures wala 10 heures ñuy soog di ñëw te naan julli gi dafa naaj, ba boobaa nan xoolaat suñu bopp. Kon julli tabaski dafa war a teel. Loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp, ñu kenn ku ci nekk nga bàyyi xel loolu. Boo demee sa kër nga teel a jug, teel a ñëw ci jullikaay bi. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ma dhalika ala bi'aziz. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن معيشا لنا من شر حسد ما صرف من وشر العين يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر الله